Le 3, il ne sortira pas du bureau du juge sans mandat de dépôt. Le juge va le servir un mandat de dépôt le 3. Et c'est ce qui est normal.
Du ñibbi këram.
Du ñibbi këram.
Zumal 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 leen ma monsieur Sow mu delluwaat ci li mu wax nii, ci source sûre nga wax nii.
Dama ni la Ousmane Sonko le 3 novembre 2022.
Jeudi.
Jeudi bu duggee ci bureau juge bi du ñibbi këram.
Oto président Ousmane Sonko ngi nii, président Sonko ngi nii si biir, donc di ñibbi këram, waa BIP accompagner ko. Président Ousmane Sonko ngi ñibbi këram.
Waa kër Ibou Ndafa, maanaam yéen lan mooy seen problème? Ay waay, def leen seen bopp ay nit, def leen seen bopp ay nit. Yéen daal nee ngeen jom zéro, jom zéro, fas yéene ngeen jël seen nekk leen ay nit laa la wax, nekk leen ay nit. Xamaa xanaa xamoo leen ni kii mooy laalaake. Dégg ngeen olof yi naan laalaake, ku ko ci laal di nga laal laalaake. Lu leer laa leen di wax. Ma wax nga naan Ousmane Sonko bu demee dañ koy ga. Ay waay, looy wax waa koñ ba? Kii lan lay wax waa koñ ba? Kii lan lay wax waa koñ ba? Ah, waa baax na, baax man maa ngi dem.
Xaaral, xaaral, xaaral ma ñëw, xaaral ma ñëw.
Yuuxul ci kaw, yuuxul ci kaw. Régler say problème mu kaa. Yaa leen mën ëpp doole.